Le peuple.
Amul lem-lem.
Waaw, loolu moom. Ñuy ziar. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Kilifa yi fi teew yëpp, soxna yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Tey nag am naa lu ma naqari lool, ndaxte comme ñun ñëpp niñ ko xamee, Cheikh Omar Diagne dafa nekk ku ci nekk ci ñun dafa am lu mu séq ak yow. Nekk nit ku baax koo xam ni valeur yi muy incarné umpul ñu bari ci ñun fii, ndaxte dañoo bokk ak moom ay xeex yu bari. Kon nag tey bu ñu taxawee moom Cheikh Omar Diagne, ñu mën koo téye ci kaso bi ci ay tappalay nguuru président Macky Sall, ci koo xam ni dafa amal njariñ réewam, amal njariñ askanam, amal njariñ diine ji. Kooku bu ñu taxawee ñun Sénégal di seetaan loolu, kooku gàcce gu rëy rëy lay doon ci ñun. Kon tey mënuñoo nekk ci réew moo xam ni dañuy bàyyi góor jigéen yi ak franc-maçon yi nga xam ne ñoo ñuy jiite actuellement ci palais de la République bi ak ci gouvernement bi ak agenda bi ñuy dawal ak sàcc yi, ñi nga xam ne dañ leen a fekk ñuy defar ay faux billets ak ñi nga xam ne dañ leen a fekk ñu sàcc ay milliards Sénégal, ñu bàyyi leen ci mbedd mi, jël imam yi ak nitu Yàlla yi ak ñi nga xam si sénégalais yépp leen naw, ñu bëgg leen tëj ci kaso bi. Kooku ñun Sénégal kenn du ko fi nangoo. Kooku pour mu leer, mënuñoo nangu réew moo xam ni ay imam la ñuy toroxal, réew moo xam ne ay imam la ñuy toroxal, réew moo xam ne ay nitu Yàlla la ñuy toroxal, réew moo xam ni ay nit ñu bëgg diine la ñuy toroxal, ba noppi di tatagal ñoo xam ni ay góor jigéen lañ ak ñuy jàppale ay góor jigéen ak ay franc-maçon ak ay sàcc katu xaalis ak ay defarkatu xaalis ci Sénégal. Kooku kenn mënu ko fee nangoo tey, kenn mënu ko fi nangoo ëllëg. Kon nag ñun li ñuy wax mooy président Macky Sall day jaay doole. Lépp lu muy def da ci jaay doole la ko teg. Cheikh Omar Diagne liñ ko tëjee ay tappale la, parce que dañ ni moom ñaari mbir lañ koy toppee ci li ëpp ci li nga moom lañ wax, mooy ay injure publique, mooy dafa saaga ci biti, alors que moom émission ba mu ko defee, man mii maa nga ca woon ca émission ba, Oustaz Makhtar Sarr mii ma nga fa woon, Ababacar Mboup ma nga fa woon, Abdou Karim Gueye Xurum Xax ma nga fa woon, Mame Matar Gueye ma nga fa woon, Jamra ca biir émission ba moom Djibril War moo fa woote, daa di ni Cheikh Omar Diagne dinaa la def ni jigéen. Ñëpp dégg ko muy lu leer nañ, mu ne ko dinaa la def ni jigéen. Cheikh Omar Diagne ne ko yow mbaam xuux nga, te loolu mooy dëgg, mbaam sëf, mbaam sëf a ko gën. Dama ne moom maam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, mbaam sëf, Djibril War, Djibril War, mbaam sëf, Djibril War, mbaam sëf, Djibril War, mbaam sëf, Djibril War, mbaam sëf. Léegi nag moom ca émission booba la wax ni fa la ko Omar Diagne waxee lim ko wax, te moom moo dugg saaga Cheikh Omar Diagne mu fayu. Beneen bi mooy buñ la jiiñee ni yow dañ laa diffamé, diffamé mooy dañ laa duural loo xam ni amul. Loolu ci loi Sénégal ni mu tëddee ak loi àdduna bi yëpp, correctionnel lay dem. Dañ koy yóbbu en flagrant délit. Buñ demee ñu atte la en flagrant délit en quelques jours, mais amul kenn kun fi mën a yóbbu instruction. Mënta nekk ci diffamation. Ñoo ngi défier tous les Sénégalais ñu génneel ñu benn dossier justice boo xam ne diffamation la bu ñu yóbbu en instruction. Loolu musul am. Kon nag Cheikh Omar Diagne, président Macky Sall moo ko bëgg a tëj, parce que Cheikh Omar Diagne daf koy déranger, comme ni ko Dame Mbodj di déranger, comme ni ko Oustaz Makhtar Sarr di déranger, comme ni ko Ababacar Mboup di déranger, comme ni ko sénégalais yu baax yëpp di déranger. Loolu nag duñ ko fi nangu. Président Macky Sall nag li ñu koy leeral, di ko leeral sénégalais yëpp, mooy élection yii nu jëm duñu ko may muy ñuy jaay doole di ñu xoqtal pour gagner ko. Cheikh Omar Diagne bis bu ci yokk coonaam day gën a métti rek moom président Macky Sall, parce que duñ ko bàyyi. Li ñuy exiger mooy lii ñuy def nan ko taral, gën koo dëgëral, déposer une demande de marche pour dem jëli Cheikh Omar Diagne yóbbu ko këram, parce que mënuñoo bàyyi Cheikh Omar Diagne nekk ci kaso bi. Sénégal bu Cheikh Omar Diagne waree ci wori ko korité bu ko defee ci biir prison bi, sunu gàcce la.
Cheikh Omar Diagne du korité ci biir prison bi. Cheikh Omar Diagne du korité ci biir prison bi. Dañ koy génne ci nii wala ci naa, wala ñu dem palais de la République déloger président Macky Sall, parce que moom moo nekk derrière. C'est le président Macky Sall qui est derrière l'arrestation de Cheikh Omar Diagne. Kon président Macky Sall, élection yi ñu jëm moom, sénégalais yi bu ñu amee fulla, dañuy battre les listes de Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne liste góor jigéen lañ. Dañ leen di battre sur l'ensemble du territoire. Département yi fépp nañ préparé wu pour ñu battre la liste de Benno Bokk Yaakaar. Département yëpp na imaam yi xutba li Macky Sall di wax ni imaam yi ñoo xutba woon, na imaam yi xutba pour que sénégalais yi bu leen voteel Macky Sall, parce que Macky Sall day tëj nitu diine yi, Macky Sall day tëj imaam yi, Macky Sall day tëj nit ñu baax ñi. Ñu voté massivement contre les listes de Benno Bokk Yaakaar, ñu am une majorité à l'Assemblée nationale, ñu voteel ñu la loi criminalisant l'homosexualité. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Président Macky Sall na comme 2024 mënta nekk candidat, fegal na te ku fegal da ngay jox sa wujju mu aaye. Kon nag jot na pour mu abal ñu. Comme nag bu bëggee jàmm na waajal demam, parce que moom 2024 mënatu la continuer di jiite Sénégal. Léegi nag liñ koy wax mooy na libéré Cheikh Omar Diagne. Libéré, libéré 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 Léegi nag fa laay daanee la.
Omar Diagne. Omar Diagne. Omar Diagne. Omar Diagne.
Gis nga su libéré wut Cheikh Omar Diagne, ñun danañ gisee ñun ñëpp suñu biir, ñu waajal nag doggale nguuru président Macky Sall, parce que jàpp naa ni nguuram mi ngi waaj a jeex, parce que si ñu nguur gi jeex moom la am, parce que réew mii nga xam ne ay jullitu Yàlla rek ñoo fi tëdd, réew moo xam ne ay nit ñu baax rek ñoo fi nekk, nga bëgg faa taxaw di toroxal nitu diine yi. Président Macky Sall, loolu si ñu nguur guy jeex la. Léegi nag bu dee mënta xaar 2024, bu dee dafa bëgg a nguuram jeex avant 2024, na téye Cheikh Omar Diagne ci kaso bi. Su ko téyee bañ koo libéré, ñun daan dajaloo dem libéré Cheikh Omar Diagne, dem fekk président Macky Sall ci palais bi, déjjati ko fa, war na ko réew mi moomu ko, jaay doole bi dafa war a jeex. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Dame, jërëjëf. Ñu woo Pape Babacar Paye, Urgence panafricaniste Sénégal.
Pape Babacar Paye.
Waaw,
Amul benn problème. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci seen teewaay, di wax ne du ñu guddal, parce que wax ci Cheikh Omar Diagne, je pense que ñi fi nekk ñëpp mën nañu wax ci moom, parce que ñun ñi fi nekk ñun ñëpp, ku fi nekk am nga loo xam ne relation particulière boo am ak moom. Ku si nekk si ñun tamit bu ko mësul gis mës nga ko dégg, ku si nekk si ñun bu ko mësul gis mën nga jàng si moom dara. Si loolu rek war na tax kooku ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne warul des ci kaso bi, parce que des ci kaso bi, tant que moo ngi des ci kaso bi, dina firndeel ne góor jigéen moo ëpp doole li nga xam ne mooy dëgg si réew mi. Cheikh Omar Diagne des ci kaso bi mooy wane ne gouvernement pro gay LGBT yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew ñoo ëpp doole ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañu gëm valeur yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba, Maam El Hadji Malick, Maam Baye doon défendre ba jóge fii. Wacca Cheikh Omar Diagne ci kaso bi dina firndeel que ne ñun dañuy échoué suñu combat. Échec bi mooy lan? Échec bi mooy ñun ñi nga xam ne dañ daan ànd ak moom, parce que moom dafa wax loo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy xalaat. Ki nga xam ne daf ko tontu mu ñu naan ko Djibril War mbaam, kooku na xam ne moom ki ko jiite mbaam la. Moom avant moo nekk mbaam, ki ko jiite mbaam la, parce que képp ku ànd ak góor jigéen wala képp kuy défendre góor jigéen mbaam nga. Loolu sañuy valeur nangu ko. Képp kuy dox kuy défendre wala képp koo xam ne tu es pro gay, góor jigéen nga yow tamit, parce que Yàlla mënul dëpp réew ngir ay góor jigéen. Ñun tamit ñuy nangu suñu dëkk bi nga xam ne ñi ñuy yàgg a xeexal ay année année, ay ati ati at di ko défendre, ba tey jii ñun ñu bëgg a ñëw puso bi di réeree suñu loxo. Donc jeunesse bi laay oo, ñi nga xam ne mooy suñu mag ñi, seen wàll wéy na. Ñun suñu wàll mooy li nga xam ne moom la ñu dénk muy lekk bi, waruñu nangu en aucune manière muy réer suñu loxo. Puso bi nan la ñu mën a def ba du réer suñu loxo? Mooy que ne ñu conserver ko, mooy que ne ñi nga xam ne xamuñu ñu xamal leen, mooy ñi nga xam ne conscient wu ñu conscientiser leen, ñoo ñu conscient, ñu def ñu conscient de telle sorte que tey jii société sénégalaise dans sa globalité, ñoom ñëpp ñu xam ne góor jigéen dafa am agenda boo xam ne moom la Cheikh Omar Diagne doon xeex. Ñi nga xam ne ñooy pour l'agenda, muy Djibril War, muy le président de la République Macky Sall, muy le président de l'Assemblée nationale, muy bépp autorité boo xam ne musul jël parole tey jii prononcé wu contre l'homosexualité, ne leen xam ne dañuy ànd ak góor jigéen ñi. Ñaar moo am, ñaari kat camp moo am Sénégal, bu ñu nax kenn, camp dëgg ak fen. Camp dëgg mooy ñi nga xam ne dañu bañ góor jigéen te dañ koy xeexal, fësal ko. Képp koo xam ne da nga bañ góor jigéen te fësaloo ko, xamal ne yow da nga ànd ak ñoom, parce que ku dul dëgg yaa ngi si fen.
Te ku nekk si fen nekkoo si dëgg. Donc dama leen di wax leen na combat bi warul yem fii. Combat bi di combat wu Cheikh Omar kese. Tey Cheikh Omar lañ denc, suba mën na doon man mii, mën naa tenir loo xam ne raw na loolu, parce que man dama ne ki nga xam ne mooy bañ ñu wax ko mbaam, moom ki ko jiite mbaam la, parce que képp ko ànd ak góor jigéen mbaam nga, képp ko ànd ak góor jigéen góor jigéen nga, te képp ko défendre góor jigéen ci gouvernement bi góor jigéen nga. Donc ma rappeler encore une fois que ne ku si dem su ñun na nga conscientiser seen waa kër, parce que combat bi di combat wu place de l'Obélisque, combat wu Afrique la, combat wu Sénégal la. Parce que am na ñoo xam ne ba tey ji xamuñu ne sax agenda bi moo ñu am. Tey am na ñoo xam ne xamuñu ne tey permis yi nga xam ne moom la ñuy jox, passeport yi yëpp am na genre, te genre tant que moo ngi dugg si biir, ça veut dire que processus bi déclenché nañ ko pour que góor jigéen mën a am rey. Tey jii ñaata restaurant ngeen dugg si Dakar fii nii dafa fekk ay góor jigéen dafa toog? Il y a 10 ans de cela mosul woon am. Ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ, fu ñu dugg tey jii dañ fay nekk ndox ak ay góor jigéen. Ñan ñoo leen may doole boobu? Ñaata yoon la ambassade yi nga xam ne ñoo nekk fii nii un peu partout à Dakar di recevoir ay dimanche ay góor jigéen? Du benn du ñaar, te ñun xam nañ ko, mais dañ ciy dégg suñu tànk. Looloo tax tey nag ku mu dugg sa kër nga yuuxu, balaa moo dugg sa kër fexe la tout ba mu métti mu nekk ñu jëlee ko fa. Mooy la ñu criminaliser góor jigéen, mooy ñu dooleel li nga xam ne ñooy xeex contre góor jigéen ñi. Di wax au président Macky Sall une chose: Cheikh Omar la def si prison bi, na jàpp ne ñun ñii Cheikh Omar am na ay milliers de millions de personnes yoo xam ne millions de Cheikh Omar yu nekk au niveau du Sénégal. Man Cheikh Omar laa, yéen ay Cheikh Omar ngeen, ñun ñëpp ay Cheikh Omar lañ. Di ko wax ne bu bàyyiwul Cheikh Omar, ñun dinañ manifester. Bu bàyyiwul Cheikh Omar, ñun dinañ dem ba biir palais, dinañ dem ba biir palais déloger ko, parce que président de la République moom moomul nit ñi. Agenda bi nga xam ne moom lay défendre dina ko fi jëlee si nii ak si nii. Bu fekkee ne nag bëggul wayam ñaaw, na jéem a libérer Cheikh Omar déjà présent. Bu fekkee ne bëggul wayam ñaaw, na libérer Cheikh Omar. Su fekkee ne bëggul wayam ñaaw, na libérer Cheikh Omar déjà présent, wala lu ko may du egg 2024. Moom li koy yoot xamu ko. Macky Sall suñu sañoon tey jii tey di fanaan palais. Donc peuple bi la ñuy yeewu préparé bu libéré Cheikh Omar Diagne, Macky Sall la ñuy dem déloger ko si palais, yóbbu ko si biir Rebeuss, génn Cheikh Omar Diagne. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, camarade. Xeex bi, wax ji mënta neex, wax ji, kàddu yi mënta neex, kàddu yi mënta oyof, ndaxte amul ay yox-yox yi gars yi.